Dañoo tooñ Badara ba toog ci kawam. Moom tooñ bi mu def moom mooy dafa néew doole.
Mais d'accord nga ni li mu wax, est-ce que waroon na ko wax?
Non, li mu wax waru ko wax. Li mu wax kenn du ko cautionné. Man du ma ko wax, du ma mës a toog ci plateau wax li mu wax. Mais tekkiwul ne moom dafa nekk koo xamante ni rek dafa jóge fële ñu wax. Yow bu dee yow, ok, da ngaa falsifier diplôme, ñu tiim la pendant des minutes di la ci xas, di dugg sa caaya, di la ci dépasser, wax la ci ne la li ngay lekk riba la, yow doo ko set, baaxoo, amoo droit sax di wax, da nga war a raser les murs, wax la loolu lépp. Loolu koo ko wax mu riposter.
Mais ma riposte jëm ci yow mi ma ko wax.
Waaw.
Ndax bu ko liñ ñaawlu mooy mënoon na woon yem ci ki wax, bañ a jàll ca kilifa ki wax.
Non, loolu.
Parce que fa la débat bi posé wu.
Waaw, fa la débat bi posé wu, mais boo ko yemalee foofu rek.
Mënoon na koon yemale ci ki wax mu tontu ko, mais pas mu jéggi ki wax àgg ci kilifaam.
Xam nga man nekkuma si faral Badara Gadiaga wala faral keneen. Man dépassé naa loolu, maa mag loolu. Aw ma ak ñoom sax ay relation bay faral kii wala di xeex kii. Mais li ma gis xam ko, loolu laay wax. Mën naa toor tamit, mën naa am toor, mën naa jub. Mais li ma gis mooy combat la woon, ñu xeex. Ku si nekk wax nga sa moroom li nga xam lu ñaaw ci moom. Loolu mooy xuloo. Kii fi nga ko mën a toucher mooy fi nga xamante ni jàpp nga ne dafa tricher, dafa sàcc, nga dal ci kaw, nga tendre ko la perche, wax ci leneen, moom mu tontu la. Mais ñoom ñaar ñëpp la ñu war a déglu. Beneen bi, am na beneen victime boo xamante ni moom xëy na amul bàjjan ci réew mi tamit. Ku jigéen ki, lan lañ ko traité? Kuñ ko wax sa mbokk tamit nga yëg dara. Justice utilisé wul moo boobu te du lu ndaw ci jigéen. Lan lañ ko traité ku jigéen ki ak lu mënti xew ci histoire bi? Dañ ko traité de prostituée ci kanamu média yi, prime time. Moom ci victime yi la bokk. Maanaam léegi xam nga la mu xew. Lii arrangé wul kenn. Foo loolu foog ñu xam ko. Presse bi ni muy doxee nii baaxul ci réew mi. Il faut que ñu recadrer presse bi, ñu dellu ñu xam journalisme lan la, ñu def ko, ki koy def def ko en toute responsabilité. Il faut que tamit ñi nga xamante ni ñoom lañ fal tey, muy député yeeg DG yeeg yu ni mel, ñu bàyyi seen xaxarante bii ñu nekk ak defante bii ñu nekk. Arrangé wul kenn. Bu ñu bëggee Sénégal construire dara lu solide, ñu avancer, il faut que ñu taxawaat xool lan moo ñuy jariñ. Ñu dem ci. Mais bu dee spectacle bii mën lañ bëgg tamit, bon, dinañ tëj ñeneen ñu dul Badara Gadiaga. Xaxarante bi dina continuer. Après lu muy jur, yaa Moussa, lan lay jur? Bu jant bi soowee ba ñu tëdd, lan lañ ci gagné? Lan la ci Sénégal gagné? Lu ci gagné? Et puis amul sens xeexante bi, dënn yu jóg yi nga xamante ne een lay mujj jur. Koo tëj kaso, kooku pour ngeen àndati jafe na, pour ay mbokkam àndateeg yow jafe na. Mën na bañ a yegg foofu parce que suñu démocratie dafa am yu bari yuñ ci def, ñëpp nangul nañ ñu ko. Le suffrage universel s'est exprimé, am nañ président bu bees, dem nañ ci leneen. Mais débat bi nuñ koy animer, kan mooy kan, naka lañ koy defee, ku nekk nan lay respecter sa morom, naka la ñuy defee les règles du jeu pour ñu avancer, foofu dafa sooxee lu baree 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 bare. Te loolu ci jikko yi la ak ci nit ñi. Sago daal moo xaw a wàññeeku ci lu na waxee neneen, chroniqueur daan na waxee neneen. Mais bu dënn yi jógee ba mu nekk benn combat de coq. Ah, mais Badara mënoon na def lu gën a garaaw loolu, Amadou Ba mënoon na def lu gën a garaaw loolu. Ñoom ñaar ñëpp à un moment quand même wane nañ benn sang-froid, benn maîtrise. Parce que liñ ko wax moom Badara pendant toutes ces minutes, am na ñoo xamante ne boo leen ko waxoon ñu wax leneen. Duñ toog di la déglu. Seen sago mayu leen loolu. Amadou Ba, réplique bi ñu ko def tamit mënoon a jur leneen. Maanaam il faut que ñu def balaa terre daal.
Ok.
Alors, ñaari point balaa ñu yëkkati jotaay waxtaan wi, ndax tamit bëgg nañ am sa appréciation ci wàllu économie réew mi. Koom bi toll na foo xam ne bëri na li ay di njàmbat. Surtout dette bi, ça fait débat. Relance bi tamit, ñiy jàpp nañ ni nguur gee ngi jéem kéem kàttanam, mais yéex na mbir war a tege fi mu war a tege pour indicateurs yi mën a vert. Notes yi ñuy jox sax à travers le monde, mel na ni daal yëf yi dafay gën di baisser, donte ministre Abdourahmane Sarr jàpp na ni la dette, elle est soutenable. Il y a l'opposition tamit ci économistes yi ñu amee, ñoom itamit ñu ngi amal seen jàngat ak seen gis-gis. Alors Pape Cheikh Sylla, tey, économiquement parlant, ci ses observations, réew mi ak fi mu toll, ban jàngat lañ ci mën a def ak it xëy na yan pexe wala recommandation ngir pexe gën a mën a feeñ pour que yëf yi revenir à la normale?
Waaw, metti na moom, metti na et dette bi muy gën a jóg et nekk na lu jafe ci contexte bi nga xamante ni fi lañ toll. Am na ay mesures yoo xamante ni bi nguur gi bees gi ñëwee jël na ko, bokk na ci li créer situation bi. Par exemple, pour jub jubal jubanti bi, am na ay travaux yu bari yu ñu arrêté ci secteur BTP. Loolu am na ay conséquences am. Maintenant yooyu mënul ñàkk, mais tamit mënul yàgg. Boo ko arrêté, situer les responsabilités, xool li ngay sanctionner, da nga war dem ci leneen. Fokk secteur yooyu ñu ubbeekuwaat, ñu yënguwaat. BTP laa tudd parce que dafa nekk loo xamante ni dafa symboliser lu bari, parce que bu doxee lépp day dox. Mooy bâtiment, li nekk ci ginnaawam dafa bari te doxul. 15 mois la ñu fi nekk gum. Foofu dafa symboliser lu bari. Bari na ñu fa perdre seen emploi, bari na ay chantier yu taxaw. Loolu économiquement fokk mu impacter. Léegi, pour donner un coup de fouet à notre économie, foog ñu desserrer, en même temps foog ñu continuer ci jub jubal jubanti bi. Loolu mooy difficulté bi. Lan la ñuy desserrer sans pour autant trahir leur politique? Naka lay demee? Naka la ñuy fexee ba FMI yu mel noonu ñu jubóog ñoom, ñu ubbiwaat tuyaux yi sans pour autant que ñu trahir justement seen politique? Loolu mooy problème bi fi mu nekk nii. Encore une fois, ça me rappelle l'Argentine. Bi mu ci tolloo, def nañ ay mesures d'austérité, taxaw ci. Après ay résultats ñëw na. Résultats yi mën na ñëw pour Sénégal. Mais Sénégal dafa am loo xamante ni dafa bokk ci ay faiblesse am, bokk ci problème mu képp ku jiite Sénégal, mooy askan boo xam da lay gunge, xam fi nga jëm, mu pare pour souffrir ak yow pour yegg ci résultat yi. Est-ce que bu continuer nii, dëkk bi dëgër na, dëgër na, est-ce que askan wi dina nangu gunge la? Loolu coow la. Par exemple, buñ génnee ci wàllu économie, jëm globalement ci wàllu état rek, da nga jël réew bu mel ne Iran. Iran lu nekk lay subir ci ay embargo, ci ay bombardement, ci isolement, ci lu ne. Mais lu tax Iran taxaw ba tey nekk réew, ay dirigeants nekk fa ba tey, mooy dafa am lu doy ci population loo xamante ni nekk nañ ci ginnaaw dirigeants yi, ne leen lu mu metti metti dañ leen di gunge. Bu ñu xëyoon sax amuñu mburu bu ñu lekk, dañuy xam ne dafa am ñu ñuy xeex, moo tax dinañ mburu muñ ñàkk mburu mi, suñu effort de guerre la pour gunge leen. Occidentaux yi bëgg a nërmeelal Iran ak seen régime, lu ne la ñuy def pour rébellion bi jógee ci population bi. Bés bu rébellion bi jógee ci population bi rek, loolu moo gën a graaw missile bu Israël war bu États-Unis. Nguur ga day daanu. Mais tant que réussiruñ loolu, nguur ga ma nga fa. Léegi sénégalais nag, benn sénégalais amagu ko. Ñii bu ñu amee chance, ñoom ñooy am loolu. Loolu ku ko am réussir lu kenn réussirul, mooy sénégalais yi taxaw gëm la, gëm ne am yaqin ci ne fi nga jëm mooy fu baax fi, ñu pare pour gunge la, pare pour muñ lépp loo xamante ni dafa ànd ak moom. Parce que loo bëgg dafa am lu mu laaj, dafa am lu mu laaj ci ay sacrifice. Est-ce que population bi pare na pour def ko? Donc l'un à l'autre, mooy économiquement c'est difficile, warul mën a yàgg. Buñ ci tegaatee 15 mois mu nekkaat ci même situation, mën na am sax ñu soulever wu. Donc naka la ñuy fexee ba desserrer un peu sans pour autant trahir leur politique? Loolu mooy difficulté bi.
C'est important. Alors ku tudd nawet, xel dem ci campagne agricole. Mbay mi tamit bokk na ci li mën a yóbbu réew fu ne, réewum.